Léegi nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am weeru koor wu ne ñi ko daan def. Tey nag dañuy sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen daaw ca suratu Maryama. Ñu ngi ak yéen nag ci suratul Anbiya yi, nga xam ne tabaarakallaahu day tolloog aayaab maanaam 40eeli aaya ak juróom-ñeent, wala nga ne 40eelu aaya ak juróom-ñett. Foofa lañ war a doore gi yéen matla ba nekk wala qad aataynaa Muusa wa Haruna alfurqaana wa diyaan wa zikran lil muttaqin. Alquran dafa nekk ci dayoob toftale. Saar wi di suuratul anbiyaa yi dafa ubbee woon jàngale ci mbiram tawxiid. Ba mu bàyyeekoo ci mbiram tawxiid, jàngale na, xamle na tamit ci mbiram àllaaxira ak li ca aju, niñ ko war a préparer, bàyyi ko xel. Waaye bim ci bàyyeekoo, wax na moom Yàlla kartanam gi nga xam ne fésal na ko te mu fés ci wàllu afaq yi. Waaye waxoon na tamit ci mbiram nubuwatu. Muy mottalee saar wi nag ci tudd ay yonantu. Saar wi di suratul anbiyaa yi, di saaru yonantu yi, Yàlla dana ci tudd 10 yonantu, seeni jaar-jaar. Ci biir yonantu yooya nag, nim ko toftalee, toftaleewut ko. Léeg-léeg dana jiital ku mujj, léeg-léeg mu mujjee ku jiitu. Waaye lu ci mun di am ca yonantu yooya, ki mu ci jiital ci saar wi mooy yonantu Yàlla Muusa ak Haruna, nga xam ne ñoom ñaar ñëpp yonantu lañ, waaye ñoo bokk benn jamono. Dana wax seen xissa ci diggante Tawreet bi mu leen joxoon ak taxawaay biñ taxawoon ci seen nit ña. Dana ñaareelee ci xisaab yonantu Yàlla Ibrahim, ci taxawaay ak nitam ñaak istati yañ doon jaamook li ci aju. Waaye dana ñetteelee ci yonantu Yàlla Luut ak góor jigéen ga Yàlla nattoo woon aw xeetam, ñu nekkoon ñu soxlawut jigéen di soxla góor, ak toskare gu mag gi daloon ci seen kaw ci wàllu alkande. Dana ci dugal nag yonantu Yàlla Noox mi nga xam ne nag moo leen jiitu ñoom ñi ñëpp ma tudd. Door caa teg yonantu Yàlla Daawuda ak Suleymaana, teg ci Ayuba ak Ismaila, teg ci Idrisa ak Zulkifli, teg ci maanaam Yunusu ak Zakariya. Door a tëjee nag saar wi ci Sayiduna Isa. Léegi nag buuñaa ci Sayidatuna Maryama, waaye nag taxut moom mu nekk di yonantu, ndax Yàlla musul yónni jigéen, ku mos a yónni rek góor nga. Léegi nag 10 yonantu yi moo tëj saar wi, seeni jaar-jaar ak jigéen gu tedd googu nga xam ne duhul yonantu, waaye jur na ab yonantu di Sayyidatuna Maryama. Léegi nag boo tegee sa baaraam ci 40eeli aaya ak juróom-ñeent, ma dawal ak yow li Yàlla wax ci Muusa ak Haruna. Moo tax mu ne wala qad aataynaa, sa dëgg-dëgg joxoon na ñun Yàlla, Muusa, Sayyiduna Muusa, wa Haruna ak Haruna mi magam, joxoon nañ leen alfurqaana, téere boo xam ne Tawreet la woon, di teqale diggante dëgg ak nar, di teqale lu xaraam ak lu dagan. Wa diyaa an mu nekkoon di leer, wa zikran mu nekkoon di jàngatal. Waaye zikru géeg, diyaa u géeg, furqaan gi yépp ñu ko mën a jëriñoo lil muttaqina, ñeel ñuy ragal Yàlla ña. Ñooñaay ñan? Mu ne allazina, ñooy ña nga xam ne yaxshaw na, danañu ragal, rabbahum, mbugalam seen borom, majaaz la, bil xaybi, mbir mu ñuy way fàddu walis nit ñi. Ñooña keroog ba ñu wéttalikoo lañ gën a mën a wéetal Yàlla, keroog ba ñu wéetee tamit lañ gën a mën a wéetalaat Yàlla. Wahum, ñoom ñooña, musfiquuna, way jàq lañ, musfiquuna, way tiit lañ, mina saati, ci taxawaayu bis penc. Kon Muusa hangoog ak Haruna. Muusa nekk nit koo xam ne histoire am dafa sakkan, ndax moom kenn rek Alquran tudd na ko 100 yoon tabaarakallaahu ak 36. Moom kenn Muusa turam ñëw na ci téeréeb Yàlla bi lim bu toll noona. Ba tey boo ko doon càmbar, mën ngaa wax ne mooy ki turam ëpp ci Alquran ci mbooleem turu yonantu yépp. Alquran 25 yonantu la tudd. 25 yonantu yooya, Muusa la ci turam gën a fës ci téere bi, gën cee bëri. Muusa moomu tamit mën ngaa wax ne mbooleem ku sa tur ñëw ci Alquran, yonantu nga nekkuloo yonantu, turu Muusa moo ci ëpp lu mu ñëw ci téere bi. Te nag mi ngi gën a bëree ci diggante moom ak Firawna ca jaamaarloo ga ak histoire bu rëy ko ca xew. Fi mu juddoo ci kër Firawna, maanaam juddu bëgg yaroo ci kër Firawna laa bëgg a wax, ca pale ba ba am fa 30 at, Yàlla nattu ko nattu boo xam ne xéewal la ko jural, mu rey nit. Ñu dàqe ko, mu génn pale ba jëm Madiyana ca moromam yonantu mooma muy fekki, waaye kookaa ko mag, jiitu ko ci ak yonantu, muy Suwaybu. Kooko jàpp ko sàmmaan, mu sàmm 10 at, mu door koo may soxna. 40 at ya mat, muy ñibbiwaat Égypte, fa la bàyyee ko, moom égyptien la, pour war a seeti yaayam. Ci yoon wi nag ci la ko Yàlla xéewalee ak nubbuwatu ak risaala. Ci mbaaxam ak dënnoom bu yaatu ak yéete yéene mbokkam yiw, mu ne: "Yow Yàlla, xéewal gu réy gi nga ma jox, bu mu yem ci man, ràcc ko mu jëm ci samay mbokk Haaruna." Moo tax ñu ne mbokk mi gën a jëriñ mbokkam ci kaw suuf mooy Muusa, ndax lu toll ni nubbuwatu ak risaala ku ko Yàlla defal, nga ne ko bu mu yem ci man, jox ko sama mag ji comme ni nga ma ko joxee, foofa la mbaax mën a yem. Yàlla jox na ko nubbuwatu, ñu bokk ko ñoom ñaar yenu mission ba. Dem na nag war a jaamaarloog Firawna, ba mujj na génnee ko pale ba mu ko génnee woon, labal ko ci baxru xalsoom, génn naag nitam ña nag. Tabaarakallaahu, foofa nag la ne: "May leen ma, ma am 40 fan yu may wéet pour wéetal sama borom, ci la may war a jox Tawreet." Ci xisa bu gudd boobu ci lañ ko jox Tawreet. Tawreet nekkoon 1000 saar, saar wu nekk nekk 1000 aaya. Yàlla yëkkati ko, teg ko ci loxol ku tedd kii di yonantu Yàlla Muusa, mi turam ëpp ci Alquran ci yonantu yi ak ñu dul yonantu. Léegi nag Muusa nekk ca, Yàlla jël Tawreet boobu wasafee ko ñetti melo, ne jëmmi Tawreet furqaan la. Moo tax boo jëlee ne Tawreet mooy furqaan, su boobaa jàppal ne wadiya an waaw googu zaid la, dafa dolleeku. Ndax léeg-léeg yaaram yi da ngay dégg ñu ne marartu bi saydil karimi wal aadili wal qaa'imi wal aalimi. Su boobaa waaw yooyu yépp dolleeku ci sifa gi, dafa dolleeku rek. Mi ngi mel ni la Yàlla wax fële ci suratu Maryama ba muy wax ak Yaxya ne wa sayidan wa xasuuran wa nabiyan. Waaw yooyu yépp dafa dolleeku ndax sifa lañ rek ci sayidan ji. Kon su boobaa boo jëlee furqaan muy jëmmi Tawreet, kon waaw gi ci diyaawu yépp dafa dolleeku. Yàlla nag melalee Tawreet ñetti melokaan. Téere la boo xam ne jëmmi furqaan la, moo gaaw ci teqale lu dagan ak lu xaraam. Ku bëgg a xam lu dagan ak lu xaraam ci jamono yonentu Yàlla Muusa, yëral Tawreet. Tabaarakallaahu, ku bëgg a xam lu baax ak lu bon, yëral Tawreet. Ku bëgg a xam tamit dëgg ak safaanab dëgg muy nar, yëral Tawreet. Moo tax mu ne kon furqaan la. Ñaareel bi mu wasafee ko ne diyaa u la, dafa jugoon ngir leeralal nit ñi seen ñaari yoon yi. Ku bëgg a sóobu ci yoonu àdduna te doo tarxiis, moom Tawreet tabaarakallaahu nekk na jëmmi lumière ci sa kanam, man laa wan fi ngay teg sa tànk ba doo gëlëm. Ku bëgg a sóobu yoonu àllaaxira ba doo yàqule, Tawreet pare na ngir leeralal la ko. Moo tax mu ne kon wa diyaa an. Waaye tamit zikru la, lu xol wow wow ak lu xol sori sori Yàlla, soo waaree boromam ci Tawreet rek, tabaarakallaahu, kooka mujj waaru. Moo tax ku ne kon furqaan la, diyaa u la, zikru la. Waaye nag ñetti melokaan yi ba mu ko melokaanoo, ñaara ko mën a jëriñoo, ñu bàyyee ko ci kenn. Ñaar ñooñu ñu ngi bàyyee ko ci muttaqina. Ñaar nga ñooy ñan? Mooy ñi nga xam ne alladina yaxshawna rabbahum bil xaybi, mooy ñi nga xam ne tabaarakallaahu sóoraale nañ seen liggéeyab tay bi, mbugalam Yàlla ak ëllëg ñu ngi ko ciy sóor. Tabaarakallaahu tamit fu ñu mun di tollu, ñaareel ba ñu ngi xalaat bis penc. Te koo xam ne liggéey liggéey xóor na ne dañ la taxawal fay la ko, da nga ko rafetal ci wax, ci jëf, ci pas-pas. Moo tax mu ne wahum mina saati musfiquuna. Kon Tawreet ba mu melokaanoo ñetti melokaan, ñaara ko mën a jariñoo, ñu bàyyee ko ci kenn. Muttaqiina moo leen jur, waaye ñooñu mooy alladina yaxshawna rabbahum bil xaybi Muy benn, wa hum mina saati musfiquuna muy ñaar. Kon nag Muusa ngoog ci loolu la nekk, jox nañ ko Tawreet, jox na ko nitam ña. Foofa la nekk dund ak nitam ñi ba mujj 120 at la sax ci kaw suuf, génn àdduna. Ñaanoon na Yàlla ne ko sama xabru bu mu sori Baytil Muqaddis lu tolloog saanu nit. Yàlla nangu na ñaanam ga. Yonentu bi keroog ba muy dem di rañaani def israawu, romb na ko, mu ne ca beeñ bu xonq ba, place bi ñu tuddee Nibo, ca Ramlul Ahmar, mu taxaw di julli, foofa mooy xabroom. Looloo waral mu ne wala qad aataynaa, sa dëgg-dëgg joxoon nañu Muusa, Muusa, wa Haaruna ak Haaruna magam ja, alfurqaana, téere boo xam ne Tawreet la woon, di teqale diggante dëgg ak nar, di teqale lu dagan ak lu xaraam, di teqale lu baax ak lu bon. Wa diyaa an, mu nekkoon di leer, wa zikran, mu nekkoon di jàngatal, lil muttaqina, ñeel way ragal Yàlla ñi. Ñoo ñaay ñan? Mu ne alladina, mooy ña nga xam ne yaxshawna, danañu ragal, rabbahum, mbugalam seen borom, bil xaybi, mbir mu ñuy way fàddu walis nit ña, xaala kawnihim ghaibina an innaas munfaridina anhum. Wa hum, ñoom tamit, musfiquuna, way jàq lañ, mina saati, ca taxawaayu bis penc de. Ndax saatu tur la ci turu bis penc yi, comme ni nga xamee ne alxaaqatu tur la ca turam yooya, alqiyaamatu moo ca gën a siiw. Nga xam ne ay turam boo ko doon calculer dina ëpp 70 tur. Moom bis penc am na ko. Bàyyi na léegi Muusa ak Haaruna, seen mbir jeex na. Léegi nag mi ngi ciy toftal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bëri na ci Alquran fu Yàlla di lëkkale téeréeb Muusa bii di Tawreet ak téeréeb Sayyiduna Muhammad bii di Qur'an. Li ko waral, téere yi bàyyeekoo ci asamaan yépp ñëw ci jaami Yàlla yi di 104, Alquran moo ci gën a siiw, ndax mooy téere bi toy bi doy walis lépp te dara mënul doy walis ko. Waaye téere yooya bàyyeekoo ci Yàlla ñëw ci jaami Yàlla yi gannaaw Alquran, Tawreet moo ci gën a siiw. Moo tax ñaareel ci téere bi fu mu tuddee Alquran tudd Tawreet, wala bu tuddee Tawreet tudd Alquran. Moo tax mu ne wa haada, Alquran ji yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indil leen, zikrun, jàngatal la, mubaarakun, bare buñ barkeel. Anzalnaahu, wàccee nañ ko ñun Yàlla, comme niñ wàccee woon Tawreet ci yonentu Yàlla Muusa. Afa antum, ndax yéen waa Màkka, munkiruuna, way weddi ngeen, lahoo, ñeel Alquran. Istifhaamu tawbiix la. Yéen de bu ngeen weddee Alquran, tedd nga ci la nekk. Kon gis nga bu ne wa haada zikrun mubaarakun, Alquran a ngi nii di téere buñ barkeel. Dafay xaw a niru xaswu ci balaaxa boo ko seetluwut, waaye nekkul xaswu. Xam nga boo ko seetluwut, xam nga wax Yàlla mënta ñàkk barke. Kon bu ne wa haada zikrun mubaarakun, mubaarakun ju lum ci wut ci comme waxi Yàlla rek foog mu barke. Waaye nag nekkul xaswu, mënut cee ñàkk a nekk. Wa haada zikrun mubaarakun, Alquran ba mu nekkee di wax Yàlla ju barke, duhul ne lépp lay barkeel. Ma ngay barkeel ña koy barkeeloo. Ña koy barkeeloo ñaar lañ, mooy ñi koy jàng te di ko jëfee. Waaye jàngoo Alquran, jëfeewuloo ko, barkeeb Alquran du xegsi ci yow. Waaye saa yoo xamee ne yaa ngi jàng Alquran, jàng nga gëm jiitu ko, mooy waral la muy li ngay jàng nga koy jëfee. Bu teree, bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi, bu xuppee nga tiit, bu béglee nga bég, bu waaraatee nga waaru, bu xisaa nga yéemu, bu dëxalee tabaarakalaaw nga gëm, bu tëkkoo nga tiit. Yooya xaalaat Alquran ëmb, ku ko làmboo, su boobaa Alquran dana nekk jëmmi barkeel ju lay barkeel. Waaye yëpp ma wax nag, bu nekkut ci yow, li muy barke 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 ba moom da nga koy dégg, waaye yow doo ca bokk. Moo tax Alquran jooju mën a barkeel, yonentu bi waxoon ne bépp xol wala biir bu ñu vérifié fekkuñ ci biiram Alquran, mooy nit koo xam ne rek maanaam amul dara lu mokkal ci Alquran. Yonentu nee na kooka moo kër gu ràpp ñoo yem. Kër bu ràppee kenn du ca dëkk, kenn du fa teg ñam, amul dugg génn, amul dara, kenn du fa fanaan. Waaye mu ne bépp biir bu ñu vérifié fekk ci moom Alquran, moo kër guy dund ñoo yem.
Tabaarakallaahu, kon alquran moo gaaw ci mën a barkeel lu jug ngir barkeelu ca moom. Alquranul karim moo barkeeloon Cheikh na Ahmad Tijaani Chérif radiyallahu taala anhu, mi fonkoon alquran ba wax ne mbooleem lu ñuy jàng ci kaw suuf, alquran moo ci ëpp yool, alquran la ci ëpp, moo ci gën, kon moo ci gën a màgg, moo ci gën a tedd. Mu détaillé ko nag ñeenti xaaj ca ña koy jàng. Ki koy jàng te buy jàng day mel ni alquran dañ ko sotti ci xol ba, nga xam ne buñ nekkoon sa taaw bi génn na àdduna ak sa soxna si mucc na, ñaari xaal yooyu ñoo yem ci moom. Loolu nag waliyu rekk moo ko man. Ak ki koy jàng ba muy jàng ñi mu ngeen ni kuy déyaaleeg Yàlla, ak ki koy jàng xam na la muy firi, xamut ko, waaye li alquran digle ma ngi koy def, la mu tere mi ngi koy bàyyi. Ñett ñii ñëpp jàng alquran a gën ci ñoom jàng lu dul alquran. Ñeenteel ba nag mooy koo xam ne jàng yi dem rek, bu alquran diglee defut, moo gën a bëri ci suñ jamono ji. Bu teree bàyyiwut, bu xuppee du tiit, bu dëxalee du gëm, bu tëkkoo tamit tabaaраkalaaw du tiit. Kooka nu mu gën a jàngee alquran, alquran da koy rëbbu, ndax yonentu bee wax ne rubba qaari in wal quraanu yalanuhu. Ñeenti xaaj yooyu mooy ki ko ci njëkk a def. Alquran barkeel ko, mu fonk ko ba daan wax ne ku jàpp tariqam bi sant na la, rawatina ngay muqaddam, loo néew néew loo jàng, fexeel ba jàng ñaari xisib ci bis bi. Moo tax tey boo demee ca zaawiyam ba, suñu lalee malaanam wasifa mi ci suba teel gi ba pare rek, dañuy jàng ñaari xisib, ñëpp di ko jàngandoor, ñëpp bokk ca wax ja. Buñ paree, kenn ku ñu nekk door a dem xëy, ndaw xëy buy barke. Alquran moomu moo barkeeloon Xaadimu Rasuul ak njabootam nga mi nga xam ne loo mos a yëkkati mu ne tegal ci suuf, boo yëkkatee alquran mu ne tegal ci kaw. Moo tax benn bis mos a génn ñëw fekk ndongo ya jóor fa alal ju bari, ay millions. Mu laaj tabaarakallaahu ci taalibe ne leen: kan moo fi jóor mbalit mi? Moom xaalis ak ni muy neex ak li ko nit ñi bëgg lépp, mu ne mbalit la. Moo kenn ci ñoom ne leen: ñëwal nga jëm tuuri mbalit mi. Kooka dem tuuri ko, ñu toog ay fan. Sëriñ bu mag bi laaj ko ne ko: waaw, mbalit mi ma la tuurloo woon, mbaa tuur nga ko fu sori? Mu ne ko: Mbàkke, sa mbalit kenn du ko tuur ci àll, sama kër laa ko tuur. Wax ba génn ca. Moo taxoon mu ne: kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu wa lil ilaahi bihi sakkantu. Téere boobu di alquran moo barkeeloon Cheikh Omarul Fuuti yi mi nga xam ne bu daan xare ci 40 xare yim takkoon, da daan ànd ak mbooloo ñiy jàngandoor alquran ca biir xare ba. Bi kataibin xafidul kitaaba li rabbihim yatluunahu inda al waga tartila. Noonu la ko maam Xalifa indee ci Kibritul Ahmar. Moo barkeeloon Seydil Haaji Malik ak njabootam mi daan wax ne lu nit fasaa fasaa, suñ la tegalee alquran da nga mujj muuma, da nga mujj mel ni ku tëx ba doo mën a déggati, dootoo mën a waxati. Waaye moo barkeeloon Xaaji Abdallahi Ñas ak njabootam ga. Mu bëggoon alquran, fonk ko, gëm ko, ba ci dundam li muy gàtt gàtt, 77 at, firi na ci alquran 114 yoon, mu tolloog limi saar ya. Xanaa kon booy laaj da ngay wax ne bët bu set rek da daan firi alquran, ba alquran mujj nekk di jëmm juy dox ci njabootam. Tabaarakallaahu, kon alquran a ngóog li muy barke barke, ma ngay mën a barkeel ku ko barkeeloo, ci jàng ko, ci gëm ko, ci jëfee ko. Bu loolu dàqoo nag, barkeeb alquran da nga koy dégg waaye dootoo ko gis mukk. Suñ mag ñi ñu barkeeloon nag, tabaarakallaahu, tey boo demee seen bàmmeel ya sax, armeel ya mën naa joxe dépense. Ñoo fi nekkoon di xeexal alquran. Bañ fi nekkee nga doon xeex alquran, ñooñu raaf nañ seen kër ya, tey kenn xamatul leen. Kon yal na Yàlla sotti barkeeb alquran ci suñu kaw, sotti ko tamit tabaarakallaahu ci kër gi ak boroom kër gi ak personnel bi koy jàppale. Moo tax Yàlla ne: wa haada, alquran jile, zikrun, jàngatal la, mubaarakun, ba de buñ barkeel. Ansalnaahu, wàccee nañ ko ci sayduna Muhammad, comme niñ wàccee woon Tawreet ci Muusa. Afa antum, ndax yéen, munkiruuna, way weddi ngeen, la woo ñeel alquran? Warul leen de. Bàyyi na alquran, ma ngay dugg ci yonantu Yàlla Ibrahim, ne wala qad aataynaa Ibrahima rusdahu min qablu. Ibrahima nag nit ku am histoire ku jara taxaw la. Bu la neexee nga ne Ibrahima mooy jaddul mustarak, mooy maam ji ñëpp bokk. Keroog bi mu ganesee àdduna, yonentu bu fi ganeseeti àdduna ba ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, soo ko dàqee rek mu dem ci Ibrahima nekk maamam. Ci diggante Muusa ak Haruna, ci diggante Yaquba ak Yusufa, ci diggante Ayuba ak Idrisa ak Zulkifli, ci.
Ci diggante Yunus ak ñépp, yonentu Yàlla Ibrahima mooy seen maam, kon mooy jaddul mustarak. Ibrahima moomu mooy ki njëkk a dugg néegab góor, waaye njëkk Ibrahima dugg néegu góor amutoon. Bi muy dugg néegu góor am na 120 at. Ñenn ña ne am na 180 at. Ibrahima mooy ki njëkk a dog kawaru naanuwaay ak kawari poqataan ak kawari naq. Moom la Alquran ne: wa iz ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, qaala inni jaa'iluka linnaasi imaaman, qaala wa min zurriyati. Ibrahima moomu mooy ki njëkk a gis bejjaaw ci boppam bi, njëkkam bejjaaw amutoon. Mu laaj Yàlla ne ko: lii nag sama kawar dafa ñuuloon, lu tax mu weex léegi? Mu ne ko leer la, wegeel la. Mu ne ko kon yow Yàlla, Yàlla nga ma dolli wegeel, dolli ma leer. Kon boo dee kon ndaw ba xëy Yàlla bejjaaw loola, bu fi nekk di ko ñuulal, da ngay sonn rek, ndax yaa ngi dindi wegeel, yaa ngi dindi leer. Te boo tàyyiwut moom ci ñuulal, moom du tàyyi tamit di weex. Semaine bu ne mu ñëwaat rek, nga sonnaat di xoosaka def, muy ñëwaat rek. Ibrahima moomu mooy ki njëkk a yëkkati fondation Kaaba ga, ba Alquran ni: wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min al bayti wa Ismailu. Ibrahima moomu mooy ki njëkk a woote, déclaré jaami Yàlla yi na ñëw leen aj si néegab Yàlla bi. Alquran ne: wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan. Ibrahima moomu mooy ki nga xam ne not na nitam ñi doon jaamu biddiw ci lay, ne yéen a waxoon ne biddiw yi la ñuy jaamu mooy sama Yàlla ji. Ñi dem a dem rek, tabaarakallaahu, ba guddi gi sori, fajar xar, biddiw ya suux, mu ne: inni laa uhibul afilina. Man su may jaamu, damay jaamu Yàlla juy suuxal, waaye duma jaamu Yàlla juy suux. Taarid la nag ci balaaxa. Dafa leen a bëgg a wax ne bàyyi leen fi Yàlla jiy suux te dem topp Yàlla jiy suuxal. Gaa yi ne ko kon jant baa ngi wala weer wi moom mu jigi weer wi féq, dematul, gisatul ko. Mu ne dëgg-dëgg su ma Yàlla gindiwul rek ma bokk ca way réer ña. Waaye dafa bëgg a wax ne bu leen Yàlla gindiwul ngeen bokk ca way réer ña. Bàyyi leen fi weer wi, matut Yàlla. Ba si yàgg mu ñëw jant bi ne jant bee gën a rëy, moo gën a matale. Dema dem ba ci kanam jant bi sox. Mu ne Yàlla joo xam ne léeg-léeg mu nekk fi, léeg-léeg du fi nekk, soxlawuma ko, ndax su ma amee problème te nekkatul fi, kon fan laa jëm? Kon lay na leen, tabaarakallaahu, not na leen ci lay. Mooy ki notoon tamit buuru jamonoom bi ilifoon àdduna yépp di Namruus, kàccoor bu rëy ba, xam ne moo ñëw ci Ibrahima ne ko: yow laa dégg nga wax ne man duhuma Yàlla. Fekk Ibrahima ci ndawam dafa taxawaloon Yàlla yaayam, ne ko, yaayam a ngi tudd Umaylatu, ne ko: kuy sa borom? Mu ne ko: sa papa. Mu ne ko: sama papa kan mooy boromam? Mu ne ko kan? Mu ne ko maanaam Namruus. Mu ne ko: Namruus kuy boromam? Mu pes ko, ne ko loolu kenn du ko laajte. Mu ne ko comme kenn ku ne ki la yilif mooy sa borom. Waaw, kon Namruus mi war naa am ku ko yilif. Léegi nag wax ja senn li xale bi laaj, kenn waru koo laaj, war nañ koo laaj. Jigéen ñaa ngi koy demee marché, di ko demee ci robinet ya ba mu yegg ca nopp buur ba. Buur bi woolu ko, ne ko: Ibrahima, dang ne yow dangaa am beneen Yàlla bu dul man. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kooka mooy kan? Mu ne ko kooku mooy koo xam ne ku dund moo la dundal, ku dee moo la rey. Buur ba kàccoor ba ne ko loolu mën naa ko, kon kay man Yàlla laa, su ma yeboo gën koo woote, da ngeen wooteel ma ko. Woo ñaari nit ca kaso ga ñu àtte woon peine de mort. Mu jël kenn ka ren ne dafa waroon a dee, rey naa ko, mi ngi nii. Jël kenn ka ne ko jugal nga dem, dafa waroon a dee, tabaarakallaahu, dundal naa ko, jéggal naa ko. Ibrahima xam ne bu fa nekkee moom du leer. Mu toxalu ci beneen lay, ñëw ci beneen lay woo xam ne kenn mënu koo jéggi. Ne ko sama borom mooy ki jëlee jant bi ci fenku bi, indi na ko ci digg asamaan. Soo mënee dara, jëleel jant bi ci digg asamaan, yóbbu ko ci sowu bi. Lu ca tegu? Fa buhita lazi kafara. Alquran ne: alam tara ila lazi xaaja Ibrahima fi rabbihi an ataahu laahul mulka id qaala Ibrahim rabbi allazi yuxyi wa yumit, qaala ana uxyi wa umit, qaala Ibrahimu fa inna laa yati bi shamsi min al mashriqi fa ati biha min al maghribi, fa buhita lazi kafara. Kon gis nga ko mujjul foo. Kooku mooy yonentu Yàlla Ibrahima, di jëmm ju tedd joo xam ne moom la Yàlla jàppoon xarit gannaaw bu ñu ko examen mu at mi ba Yàlla ne wattaxasa laahu Ibrahima xalilan. Danaa la wax nag ci kanam ci li ko Yàlla examen ci wàllu alal, ci wàllu njaboot, ci wàllu jëmmi boppam. Kon moom ku jar a taxaw la, ku tedd la. Gannaaw yonentu Yàlla Muhammad, yonentu yëpp sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahima ci gën a màgg, moo ci gën a foor. Moom lay Alquran di wax ne wala qad aataynaa, sa dëgg-dëgg joxoon nañu Ibrahima, Ibrahima rusdahu ak ñoram, min qablu, njëkk ñu koy yónni.
Bu la neexee nga ne wala qad aataynaa, sa dëgg-dëgg joxoon nañu Ibrahima rusdahu ak nubuwatoom min qablu, njëkk dikk ak yonentu Yàlla Muusaa ak Haaruna. Wa kunnaa, nekkoon na ñun Yàlla, aalimina, di way xam, bihi, ci ne liñ jox Ibrahima, Ibrahima xeyoon na ko, ndax Allahu a'lamu xaytu yaj'alu risalatahu, Yàlla xam na ñi xeyoo risalaam gi. Li lay xamal ne xeyoo na ko, déglul la mu wax baayam ak mbokkam ya. Id qaala, ba mu waxee, li abi, ñeel baayam ba Taarix wala Asara, wa qawmihi, ak nitam ña, ne leen: maa haadihi tamaathilu, ana lan mooy yële istati, alati ya nga xam ne antum yéen aakifuna, way sax ngeen ci jaamu, lahaa ñeel ko. Qaaloo, baay ya ak mbokk ya wax ne: wajadnaa, fekk nañ, abaana, suñ baay ya, aabidina, ñi di way jaamu, lahaa ñeel istati yi de. Amuñ ci wenn lay, dañoo fekk suñuy baay ak seeni maam di leen jaamu, ñun tamit ñi taxaw commencé waat di leen jaamu. Qaala Ibrahima ne: laqad kuntum, sa dëgg-dëgg nekk ngeen, antum yéen, wa abaaukum, ak seen baay yi, fii dalaalin, ci sànkute, mu biinin gay aji biir de. Xaaloo, mbooloo ma ne ko: aji tanaa, ndax danga ñoo dikkal, bil xaq, ci dëgg, am anta, wala yow, mina laa'ibina, yaa ngi bokk ci way foña, da ngay dëggalam, da ngay kaf? Qaala Ibrahima ne: bal, li fi nekk, rabbukum, seen borom bi xëyoo jaamu, rabbu samaawaati, mooy borom juróom-ñaari asamaan, wal ardi, mooy borom juróom-ñaari suuf, allazi, mooy borom ba nga xam ne fatarahunna, moo leen bind te xoolut ko fenn. Wa ana man mina shahidina, bokk naa ca way seede ña, ala zalikum, ci seen xiram yu bon yooyu ngeen samp di ko jaamu te du dëgg de. Gaaya nag wax, Ibrahima tafal ca ne: watallaahi, gëñ naa ci Yàlla ne la ak yi danaa fexeel, asnaamakum, seen xiram yi, baxda an tuwallu, gannaaw bu ngeen dëddoo, mudbirina, mbir mu ngeen way joxe gannaaw de, danaa leen màbbu ñoom ñëpp. Def na ko. Léegi gaa yi dem nañ. Fa jaalahum, def na leen, gusaasan, ñiy poñit, illa kabiran, lu dul ju mag ja, lahum, boobu ñeexal na leen, laallahum, mbastale ñoom, yarji'una, ñu mën a delloo, ilayhi, ci diinay Ibrahima ja, aw laallahum, mbastale ñoom, yarji'una, ñu mën a dellu, ilayhi, ca xiram gu mag googa ñi bàyyi fa. Kon Ibrahima ngóog nekk jëmm ju tedd ju am fit ci jamonoom, moom kenn gëm boppam, waaye yëg na ne kuy wéttalikoo Yàlla dootoo wéetati. Mu taxaw attaqué baayam mi nga xam ne da daan yett ay xiram di ko jaay. Baayam sax dugaloon na ko ci jaayloo ko ay xiram. Du sañ a bañ, xalel la. Bu yenoo xiram ya dem marché, mbooloo ma dar ko, mu ne: maa ngi jaay loo xam ne amul njariñ, maa ngi jaay loo xam ne ñàkk koo jënd moo gën jënd ko, maa ngi jaay loo xam ne lor la, moom la gën a jege ci jariñ la. Kuy jaay sa marchandise wax lu mel nii ci moom, kenn du ko jënd ko am fulla. Léegi ñëpp rek mu mujj kenn du jënd. Mu yenu ko ñëw ba ci kanam papaam, toj ko, ne ko: xiram bi dafa lambu, moo tax ma toj ko. Ba mu ko defee ñaari yoon, ñett, baa ji ne ko: yow nag bàyyil ma sama marchandise mi, indiloo ma xaalis, bëgg a yàq sama marchandise mi, nañ tàggoo. Xoolal ma xikmatu bim jaar rek ba fi ba bàyyam bàyyee ko jaayloo xiram. Mu ñëw fekk nitam ña gëmoon ay istati, samp leen di leen doon jaamu. Istati yañ sampoon di ko jaamu mat na 72 istati. Yenn yi ñu ngi ko liggéeyee ci përëm, yenn yi ci xaalis, yenn yi ci bettax, benn yi ci weñ gu ñuul. Bi ci gënoon a foor mooy bu mag bi, ñu ngi ko liggéeyee ci wurus, jël bët ya def ko muy pemi peme yooyu nga xam ne bu guddi daan jot sax da daan tàkk. Léegi nag Ibrahima yàgg attaqué seen yàlla yi. Gannaaw ba mu notee ña doon jaamu biddiw ci lay, manqué na sax boobu 10 at presque, ñëw attaqué ñii di jaamu xërëm yi. Tabaarakallaahu, te booba 16 atam ci lay toll. Moo tax dëgg-dëgg xale, tabaarakallaahu, Yàlla yàgg na ko yël yëkkati ay responsabilité di ko teg ci loxol xale, ndax xale comme moo mën a soppeeku, moo mën a soppi pénc. Waaye mag comme moom du soppeeku mukk, ku dul soppeeku kooku mënul soppi pénc. Moo tax Yàlla du yónni mukk mag, ku mu yónni rek xale lay doon. Ibrahima nag léegi attaqué leen lay, maanaam not na leen ci lay, ci wax, waaye gaa yi nanguwuñu. Mu mujj nag léegi bëgg leen a indil lay, not leen ci jëf. Xam nga wax na leen xërëm yi amul njariñ, jariñul leen dara, yéen a koy yett, yéen a ngi koy jaamu. Kon nag gaa yi bañ koo dégg nag, bàyyi ne leen, bàyyi leen ko. Suñu feet gu mag gi yàggatul, te feet la goo xam ne lekk ak naan la.
Loolu bakkan da koo bëgg muy teraanga. Bàyyil rek bu suñu feet gi ñëwee rek ñu invité ko ci. Wallahi keroog bu ñëwee ba gis suñu togg yi, suñu lekk yeeg mbooloo mi, dana xam ne suñu yàlla yi ñoo ko yor. Bis ba jot na, invité nañu Ibrahima. Ibrahima ànd na ak ñoom ba ca yoon, mu xool ci biddiw yi ne leen: "Man damaa feebar." Alquran ne fa nazara nazratan fi nujuumi fa qaala inni saqimun, dama feebar. Boo demee ci Tirmisi bi dafa ne bi maanaa saqimun, bi maanaa sa asqamu, yëg si naa ne danaa feebar si. Léegi nag gaa ya départ wan ko gannaaw, ña ngay dem. Ci la wax ne watallaahi la akiidanna asnaamakum. Booba nag ña féetee woon gannaaw, nga xam ne seen dox gaawut, ñoo ko dégg. Léegi nag gaa ya dem nañ. Ibrahima tamit waññeeku na, jël sémmañ wa gor 70 yàlla yi ak benn yépp, 70 lañ, mu daane 71 yépp. Léegi nag def li fuqahaa yi tuddee lawsu, jël sémmañ wa takk ko ci loxob xërëm bu mag ba. Gaa ya fekk teg nañ fa seen lekk yi, ne bu ñu ñëwee fekk xërëm ya lekk ja ñu barkeelu. Ak a ñoo dof. Ñëw nañu nag fekk yàlla yépp ñu gor ko. Gaa yi ne nag: "Kan moo def suñu yàlla yi lii?" Loolu nag lay bëgg a wax si. Ñu ne ñun de déggoon nañ ñu féetee gannaaw benn xale bu leen daan ayibal, ñu ko daan wax Ibrahima, kooku lañ yaakaar ne moo moñete yàlla yi. Waaye Ibrahima ku muus la. Xam nga ne tey ci law su ci fuqaaw yi nga xam ne enquête mën na faa dooree, boo ñëwoon fekk nit ku dee, deret jaa nga sotteeku, nga dox 3 mètre gis ko yore paaka, paaka ba taq deret, kooku boo fa commencé enquête da nga am dara. Xam naa ñii enquête nekk dikk wala ñu nekk feneen xam nañ ci dara. Ibrahima nag fekk na yàlla yëpp mu gor yëpp, jël ko wékkal ko yàlla ju mag ji pour wan leen ne ki def lii yore see mañu moo def lii. Léegi nag gaa yi ñegg si nag, léegi mu war a wax ak ñoom comme ñoom ay dof lañ. Ibrahima war leen a wax tamit waxi dof. Ku muus la, ndax dof saa yu la waxee waxi dof, soo bëggee dégganteeg moom wax ko wax ju gën a dofee waxi dof jim la wax. Su boobaa mu tontu la waxi nit. Waaye bu nekkee dof wax la waxi dof, nga tontu ko tontul nit, waxi dof la lay wax. Léegi nag ñoom comme dof lañ, Ibrahima wax leen waxi dof. Léegi ñu ñëw ne xaaloo, ñu ne: "Anta, ndax yow Ibrahima?" Léegi mu ne: "Danaa fexeel seen yàlla yi gannaaw bi ngeen demee dëddu. Fa jaalahum, def na leen gusaasan ñuy poñit, illa kabiran, lu dul ju mag ja, lahum boobu ñeel na leen, laxallahum, mbastale ñoom, yarji'una, ñu mën a delloo illee ci ju mag ja." Darsu bi ci njëkk dafa ne awalu maa yajibu alal mukallafi tasxiihu imaanihi. Sëriñ Moussa Ka doon wax ne bala ngaa xam ne pas-pas a am njariñ ngay ñaw. Wallaahi bis booy ñaw te wëñ te maanaam fasuloo wëñ nga, boo xëccee li nga ñawoon lépp topp la. Kon pas-pas am na njariñ. Mu ne ko sa pas-pas baaxut. Ba mu dofee tamit, dofee ko yóbbu ko mu jëf-jëfi dof. Mu ne: "Tabaxaleen ma benn soto, dama cee bëgg a taxaw, damay armé wu." Foo jëm? Mu ne: "Damay fetale yàllaay Ibrahima ji." Moom yàlla mu muy fetale mi ngi ko bàyyi ci kaw suuf di, yàlla mu muy fetale mi ngi ànd ak moom di, ndax wa huwa aqrabu ilayhi min hablil warid. Kon xam nga ne loolu foofu la jëfi dof mën a yem. Yàlla ebal ay soldaaram muy yoo yooyu ñëw rek dugg seen bakkan yi, jaar seen i kii rek, travailler seen yuur gi, ñoom ñëpp ñu dee. Gis nga yàlla saa yoo rëy rëyloo ba nar a ëpp nit, lu gën a xeebu la lay booleeg mu toroxal la. Yoo rek moo leen toroxal. Moo tax léeg-léeg nit taxaw ne maay champion ci bëre bi, kii ne maay champion ci baksu bi, wala ci maanaam ci football bi. Yàlla jël yoo rek mu fekk ko fa pikiir ko. Moom mi daan yëkkati nit ña di leen daane, mujj nañ ko di ko yëkkati. Te pourtant benn champion bu ñu tuddee yoo rek moo ko ko def. Kon gis nga yàlla kenn la. Kon nag Ibrahima ngoog ci laay tëjee. Xisaam jeex na, tombeeg li ñu mayoon ci waxtu wi jeex. Muy jëmm ju tedd joo xam ne yàlla nattu na ko ci alalam, mu summeeku ci ba jeex tàkk, dese yàlla. Ku bëri woon alal la, nga xam ne gàtt yi nga xam ne moom la amoon, xaj yi leen daan sàmm rek mën na 500 xaj, xaj bu ci nekk ceinture or lañ ko takkal. Yàlla xebal Jibril mu soppeeku jëmmi nit, ñëw di ko examen, taxaw rek tudd baatu yàlla bi. Ibrahima ne ko: "Tudd nga sama xarit, sama genn wàll alal ji lépp may naa la ko ngir yàlla mi nga tudd. Waat naa ne boo ko ñaaraalaatee ma may yàlla sama alal ji lépp." Kooka ñaareel ko, mu ne ko: "Bu ñettee ma soppeeku sa sàmm." Xoolal ma loolu. Kon ci ngay yëgee ne nit ki feek yàlla gënalul ko alalam, bëgg yàlla am des na. Nit ki feek mi ngi bëggee rek bëgg, maanaam bëgg yàlla am des na. Waaye bu bëgg xasee am, yàlla rek ngay bëgg. Beneen bi tamit, dem ba am taaw, yéex koo am 120 at. Taaw bi dem ba fi ko ñëpp bëggee, yàlla ne ko rendi ko, muy Ismaila. Inni ara fil manaami inni asbahuka. Ba mujj mu taxaw di ko ren, yàlla ne xat sadaqat ruyaaka. Kon su meeku na ci njabootam.
Moom ak boppam tamit sumeeku ci boppam, ñu sànni ko ci safara wa, ku na ñëw ne ko xettalil, mu ne ilmuhu bi haali yughnini an su'ali. Ñett yi ba mu ci summeekoo moo tax kon summeeku na ci alalam ba des ba jeex tàkk dese Yàlla, summeeku ci njabootam ba jeex tàkk des. Yonentu Yàlla Ibrahim bi nga xamee ne Yàlla musal na ko ca safara wiñ ko doon lakkee, te loolu mi ngi xewee ci dëkk bu ñuy tuddee Kuusa, mu nekk fële ca Baabil ca Iraq. Booba Ibrahima ngi am 16 at ci dundam. Sànni nañ ko ci safara wi, dara lakkul lu dul ñaari jéng yuñ jéngee woon tànk ya ak loxo ya. Ñi ko bëggoon a lakk di Namruus ak gàngoor ga, Yàlla alag na leen, ebal ay soldaaram yu ñuy tuddee yoo, ñu jaar ci seeni bakkan yegg ci seeni yuur, ñu doxee ca ñoom ñëpp alku. Ibrahima nag ne maa ngi jóg pour war a gàddaay uti fu may wéetalee ci sama borom. Yonentu yëpp moo ci ëpp li mu def gàddaay. Foofa la déparé gàddaay jëm dëkk bu ñu tuddee Xiraan. Jóge ko na fa, lam bëggoon dëgg amu ko fa, sax na fa ay at. Départ na jëm Misra, Égypte, sax na fa ay at. Déparé na Misra jëm tabaarakallaahu Saam. Foofa nag la yeggee Baytul Muqaddas. Mu mujj moom wàcc ci dëkk bu ñu tuddee Sabo'i, Alquran tudd na ko. Léegi nag doomi mbokkam ma di Luut wàcc dëkk bu ñu tuddee Almutafikatu, ndax booba ñoom ñaar kenn ku ci nekk boroomi gàtt nga te xajuñu ci benn àll. Ñu ne kon ñun ñaar nañu def distance ci suñu diggante. Seeni distance bi ñu soree wante woon doxat benn fan la. Soo ko doxee daal 24 heures, waaxu woo ba ëpp, dawuloo, da nga dox dox bu tee rek. Boo déparé ci Mutafika da nga yegg Sabo'i. Su ko defee nag terewul ñu nekkoon ñaar ñu bëggante, ndax biñ ko génnee ci safara wi rek foofa la ko Luut moom gëmee. Luut nag doomi mbokk yonentu Yàlla Ibrahima la, ndax Luut Haaraan a ko jur. Haaraan mi ko jur ak Ibrahima ñoo bokk benn baay, seen baay di Taarix. Ñenn ña ne Azara, mais li gën a wér Taarix a ko jur. Gën foofa tamit la ko Saarata gëmee. Saarata moomu sax la ñu mujj may ko muy soxnaam. Saarata moomu nag doomi baay taxam la, Haaraan mu mag ma moo ko jur. Mu ànd ak nag ñoom ñaar départ na jëm ca gàddaay ga. Kee di Luut ma nga ca Mutafika, Ibrahima ma nga ca Sabo'i. Léegi nag foofa la ñu nekk. Ci foofa Ibrahima nekk, foofu la ko Yàlla wërsëgalee doom ju ñuy tuddee Isxaaqa. Yàlla joxaat ko soxna yu ñuy tuddee Hajara, Yàlla wërsëgal ko ca doom ju ñuy tuddee Ismaila. Foofa la nekk ba Yàlla wërsëgal ko sët bu baax bu ñuy tuddee Yaquba. Loolu nag la Alquran di bëgg a nettali ci nii. Boo ma toppee nga teg sa baaraam ci 70 aaya. Moo tax mu ne wa najjaynaahu, musal nañ yonentu Yàlla Ibrahima ca safara wañ ko doon jéem a lakk. Wa Luutan, ak Luut mi nga xam ne doomi mbokkam la, musal nañ leen ilal ard ngi jëm ca suusa allati, suusa nga xam ne baarak naa, barkeel nañ, fiihaa ca moom, lil aalamiina, ñeel mbindéef yi. Suusu barke soosa mooy Qudsu. Yàlla barkeel na ko ci ay meññant, Yàlla barkeel na ko ci ay garab, Yàlla barkeel na ko ci ndox mu neex, ci ay sewnde, Yàlla barkeel na ko ci li ëpp ci yonantu yi teg nañ fa seen tànk te foofa lañ leen denc. Ba mu demee ci suusu barke soosa, wa wahab naa, lañ may lahoo ñeel ko Isxaaqa, Isxaaqa muy doomam, mu jëlee ko ca Saarata, wa Yaquba ak Yaquba, naafilatan, mbir mu mu nekk di ndollal, muy sët. Kon ndeke sët ndollal la. Ku Yàlla may doom wàccoon na ak yow ci waxin, su la mayee sët nag buuñaana la. Wa kullan, ñoom ñépp nag, ci diggante Ibrahima ak doomam ya ak sëtam ya, jaxal naa, def nañ leen saalixiina, ñuy nit ñu baax. Lim ci namm mooy ñuy ay yonantu, ñoom ñépp ay yonantu lañ, ci diggante Ibrahima ak ñi ci xaju. Wa jaxalnaahum, def nañ leen, mooy Ibrahima ak doom ya ak sët ya, ay matan, ñu nekk di ay njiit, yahduuna, ñoom danañu gindee, bi amrinaa, jëmee ci suñ diina ji, baa bi maanaa ilaa la. Wa awxaynaa, wax yu nañ, ilayhim, jëm ci ñoom, fi'lal xayraati, jëfi xiw yi. Ma ne leen fu ngeen toll de leen def lu baax. Wa iqaama salaati, wax yu nañ jëmee ci ñoom taxawal julli yi. Atful xaas alal am la, fi'lul xayraat rek, iqaama salaat dugg na ca. Wa itaa zakaati, ak wax yu nañ jëmee ci ñoom joxe asaka. Wa kaanoo, nekkoon nañ ñoom ñëpp, Ibrahima ak doom yaak sët ya, aabidina, di way jaamu lanaa ñeexal ñu, ay jaami Yàlla yu nangu woon a jaamu Yàlla lañ. Kon Ibrahima ngoog ak may gu réy gi ko Yàlla def. Wallahi ku nekkal Yàlla mu dëggu ci sa xol, waat naa ci Yàlla, Yàlla dina la nàkkal.
Moo tax Ibrahima Yàlla nakkal na ko. Bëggoon nañoo fay turam. Yàlla ne leen Ibrahima ba péncam Yàlla turam du fay. Moo tax moom la Yàlla may mbaax gu ñëpp d'accord. Yonentu boo waxati bu dut Ibrahima, mbaaxam nga ñenn ca d'accord, ñenn d'accorduñ ca. Koo waxati tamit ci nitu Yàlla yi lu mu baax baax, mbaaxam nga ñenn ca d'accord, waaye ñëpp d'accorduñ ca. Ibrahima nag mbaaxam gi ñëpp ci d'accord. Yahuud yi lu ñuy bon bon, ñu ngi ngéejuhu Ibrahima bokk ci ñoom, bay wax ne Ibrahima yahuud la. Nasaraan yeeg seen mën a parparloo gi, ñu ngi xëccu Ibrahima ne ci ñun la bokk. Musrikuuna yeeg seen mën a bokkaale Yàlla gi, ñu ngi xëcc Ibrahima ne ci ñoom la bokk. Yàlla xeñ leen ko ñoom ñetti kuréel yi koy xëccoo, jox ñu ko ñun jullit ñi. Ne maa kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifa musliman wa maa kaana minal musrikin. Kon loolu lépp li ko ko may mooy ak mbaax. Yàlla tamit tabaarakallaahu meññal ci moom ay yonantu yoo xam ne gannaaw bi mu juddoo nekk yonantu ba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonantu boo fi waxati rek boo ko dàqee mu yóbbu la ci yonantu Yàlla Ibrahima. Tabaarakallaahu, xam nga ne moo jur Isxaaqa, Isxaaqa ñëw jur Yaquba, Yaquba ñëw jur Yuusufa. Moo tax yonantu bi daana toog ba ci kanam mu ne alkarimu ibnul karimi ibnul karim ibnul karim Yuusufa ibnu Yaquba ibnu Isxaaqa ibnu Ibrahim. Mu ne ku tedd doomi ku tedd doomi ku tedd dëgg mooy Yuusufa, yonantu la. Baayam di Yaquba yonantu la, maamam di Isxaaqa yonantu la, maam mataaram di Ibrahima yonantu la. Soo dàqee tamit tabaarakallaahu Ismaila mu yóbbu la ci tabaarakallaahu Ibrahima. Nga jël silsilaam dàq ko tamit mu yóbbu la ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu boo fi waxate fu mu ni daal ñëpp rek Ibrahima moo leen meññi. Ci diggante yonantu Yàlla Muusa ak Haaruna yëpp ay sëtam lañ. Ci diggante Shuaybu ay sëtam lañ. Daawuda ak Ayuba ak Yuusufa ak Zulkifli yëpp tabaarakallaahu ba ci Isa, soo leen dàqee ñu yóbbu leen ci Ibrahima. Kon Ibrahima Yàlla fay na ko. Kon nag Ibrahima ngoog, Yàlla wax yi ko ak nitam ña ne leen fu ngeen toll day leen jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax nag julli juróom yi dugg na ci, waaye lim ci gën a foor ci jaamu Yàllaay saahir yi moo tax maanaam mu def ko atful xaas alal am gannaaw bi mu tuddee fi'lul xayraat mu ne wa iqaama salaati. Gis nga tamit jaamu Yàlla yi biti yi bokk na ci li ci ëpp doole ñuqi sa alal joxe te Yàlla tax muy joxe asaka. Moo tax ñoom ñaar rek la tudd ba mu ne wa iqaama salaati wa itaa'i zakaati wa itaa zakaati. Moo tax sax alquran ba alquran jeex joxe asaka ak julli duñ teqalikoo. Ànd nañ lu mat 80 aay yoo xam ne foo jàngee ci alquran joxe leen julli leen nag joxe leen asaka moo cay tegu. Wa aqimu salaata wa aatu zakaata wala yuqimuuna salaata wa yutuuna zakaata. Looloo waral Aboubacar bi mu toogee ci xilaafa gi bees, ña dëkkoon Bahrayn ak Yamaama ne dutuñ génneeti asaka parce que impôt rek lañ ko jàppee. Mu jug takk benn xare ne dana teqale baatu ku nam ma teqale julleeg asaka. Omar ne ko naka ngay xeexe koo xam ne tudd na baatu seede bi, yemul ci mi ngi julli julli juróom yi, te yonentu bi ne woon umirtu an uqaatila annaasa hatta yashhadu an laa ilaha illallah. Ñii tudd nañ baatu seede bi ñu ngi julli, ngeen da ngay xeex ak ñoom. Mu ne ko bëgg a teqale julleeg asaka, ma teqale sa baat ak sa jëmm, ndax Yàlla mosu leen a teqale. Yàlla may ko mu xeex ca am ca ndam, 70 kaang dee ca xare booba. Omar ne siboon naa xare bi ci njëlbeen, waaye bi ñu xeexee ba pare yëgoon naa ne mënta ñàkk am. Kon asaka ngoog ak doole ju réy jim am. Léegi nag gannaaw yonentu Yàlla Ibrahima mi ngi dugg ci xisaab doomi mbokkam ma. Moo tax ku ànd ak ku baax gëm ko, sànni sa juddu, sànni sa daraja, sànni sa askan, Yàlla mën na laa may lu ne. Luut mi mënoon naa wax ne Ibrahima sama nawle la, ndax baayam moom Ibrahima mook sama baay ñoo bokk baay, te baayam xam nga gëmul ko woon, bàyyi Luut gëmutoon Ibrahima. Moom sax moo joxe woon ndigal ne comme dañ ko lakk ci safara wi lakkut daal, li ma ci xam nañu ut benn néeg rek taal ci matt moo xam ne du am safara, saxar lay doon, ñu tëj ko ci, bu yàggee saxar soosa dana ko gand mu dee. Moom saxar soosa ci la doxee génn àdduna, mooy bàyyi Luut di Haaraan. Moom gëmutoon yonentu Yàlla Ibrahima. Luut ñëw sànni njureel ga, sànni mbokk ga, yëg ne li Yàlla def ci Ibrahima deful ko ci sama baay, kon foog ma topp Ibrahima. Waaye ba mu demee ba ànd ak moom mu dem dëkk fële ca Mutafika, Yàlla mujj yónni ko mu nekk yonentoob waa ahlu Mutafika ca juróomi dëkk yooya nga xam ne Sadum ca la bokk, Amuratu ca la bokk, Suuxar tamit dëkk la boo xam ne ca la bokk, moo doon seen juróomi dëkk ya.
Waaye ñi ko Yàlla yónni ñoo gën a xées ci ñu Yàlla bind. Ñu Yàlla mës a bind, nitu Luut ñoo ci gën a xées. Alquran dana ko wax si. Nit lañ ñoo xam ne ñeenti jikko ba juróom seen jikko la woon. Lii ñuy tuddee laspeer ñoo ko njëkk a xewal. Xëy rek nekk ay ponkal ñàkk fulla ne ñu ngi dem di laspeer yi topp picc yi ak pitax yi. Loolu foofu la njëkk a xewee. Ñaareel bi, ay nit lañ ñoo xam ne lu ñu tuddee maanaam agressé ñoo ko njëkk a def. Taxaw ci yoon yi di dogaale nit ñi, di faat seen bakkan, di lekk seeni alal, ñoo ko njëkk a def. Nit lañ ñoo xam ne ñu ñàkkoon jom lañ, amuñu woon ak mbañ rus, dañuy toog ci digg garan place, koo xam ne dafa bëgg ngalawal ci digg mbooloo mi lay ngalawal, loolu ñoo ko njëkk a def, Alquran wax na ko. Nit lañ ñoo xam ne tamit soxlawuñu woon jigéen, mais góor lañ daan sëy, loolu tamit ñoo ko njëkk a def. Aadama ñëw na ba génn àdduna, nitam ñi xamuñ ko. Idrissa ñëw, xamut ko. Nooxin ñëw, xamut ko. Saalixu ñëw, xamut ko. Huud ñëw, xamuñu ko. Naka noonu Ibrahima ñëw ak foofa, xamuñu ko. Waaye juróomi dëkk yooyu ñu yónni woon ko, ñoom ñoo melokaanoon juróomi, maanaam jël ak melokaan yooyu. A innakum la taatuuna rijaala wa taqta'uuna sabila wa taatuuna fii naadikumul munkara. Mooy juróom, mooy ñett ñooñu la Alquran tënk ci benn aaya ji. Yàlla yónni na leen ci ñii nii. Moo tax mu ne wa Luutan, moom Luut jox nañ ko istixaal la. Aataynaahu, jox nañ ko xukuman, atte bu wér, xukuman nubuwatu, wa ilman, ak xam-xam buy jariñ. Wa najaynaahu, musal nañ ko, minal qaryati, ca ñooñ dëkkam ba, allati, dëkk ba nga xam ne kaanoon nekkoon, kaana nekkoon nañ, taamalu, daan jëf, alxabaayisa, jëf ju bon, mooy juróom yooyu ma tënk. Innahum, naka ñoom, kaanoo nekkoon nañ, xawma saw in, di nit ñu bon, faasiqiina, nekkoon ay kàccoor. Waaye wa adxalnaahu, tàbbal nañ Luut, fii rahmatinaa, si ñooñu suñu yërmande, majaas la, fii ahli rahmatinaa la. Innahu, naka moom Luut, mina saalihiina, bokk na sa ñu baax ña de, ab yonantu bu yiw la. Léegi nag Yàlla yónni ko ci nit ñoo xam ne ay góor jigéen lañ. Góor jigéen foofa la njëkk a feeñee ci kaw suuf ci nit yonantu Yàlla Luut ñi. Nekkoon ay góor yu soxlawul tabaarakallaahu jigéen, waaye góor lañu soxla di sëy ak moom. Yonentu Yàlla Luut sonn ca, pexe mu nekk def na ko ca, xeex bu nekk xeex na ko ñoom, waaye ndeysaan amul ci ndam. Malaaka ya def délégation jaar ci yonentu Yàlla Ibrahima ca sabox yi, bégal ko ne ko sa borom nee na dana la may doom, yaag sa soxna sii, te am nga 120 at. Waaye nag ñu ngi lay xamal ne dañuy jàll fële ca Mutafika, luñ fay wuti dañu jëm pour alagi nit yonentu Yàlla Luut ya. Ibrahima ku am yërmande la, mu ne naka ngeen di alagee nit ñoo xam ne 300 nit gëm nañ fa Yàlla? Mu ne ko matul lim booba. Mu ne ko 40 nit kon gëm nañ fa Yàlla. Mu ne ko matul lim booba. Mu ne ko 14 gëm nañ fa Yàlla. Mu ne ko matul lim booba. Mu ne ko kon kenn gëm na fa Yàlla. Mu ne ko matul lim booba. Mu ne ko Luut ma nga fa. Mu ne ko inna fiha Luut, qaala nahnu a'lamu biman fiha. Mu ne ko ñun Yàlla ñoo la gën a xam ne Luut ma nga foofa. Kon léegi-léegi nit ñëw jënd carte de membre di cotiser, li ko loolu laaj mu joxe ko, boo wootee réunion mu teew, fekk àndut ak yow. Ndeysaanam nag ñooñu ñëw nekk yore melaw xale yu góor yu rafet, ndax Yàlla saa yu nammee yónni malaaka ci nit da koy solal mbubbam nit, moo gën a bari. Moo tax nit ñu yéeféeri ba ñu réeree ne lu taraa Yàlla yónni malaaka, Yàlla ne leen yéen a réere seen bopp, malaaka yi sax ñu ngi nekk nit. Walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan wala labisnaa alayhim maa yalbisuun. Léegi nag ñoo ngi nekk ay waxambaane yu rafet ñëw yegg si. Bi ñu yegsee rek, doomam bu jigéen bi moo leen gis, fekk moom ñaari doom yu jigéen la ko Yàlla dénkoon, kenn ki tudd Aysa, kenn ki tudd Saxarata. Kooku yuuxu baayam ne ko am nga ay gan, su ko waa dëkk bi yëgee ñi am gàcca, nëbbu leen. Waaye Luut nag dafa amoon soxna su yées ñu koy tuddee Waahilatu. Moo tax moo jékki-jékki rek yuuxoo ne leen lu sama boroom kër am na gan, ñëw leen gaaw. Ndax moom ñee la àndatoon ak ci pas-pas. Ñooñu ñëw nañ commencé sàkku Yuusu, maanaam sàkku gani Luut yi. Luut tëj buntu ba, taxaw leen di wax ne leen sama doom yu jigéen yaa ngi, ñëw leen ma may leen ko. Parce que ci sariyaam ku dul jullit mën naa denc tabaarakallaahu doomu yonantu, mooy doomi jullit. Loolu sax daganoon na ci njëlbeenu lislaam. Ba yonantu bi doomam yu jigéen ñi ay ñu dul jullit ñoo leen dencoon. Seynabu Abi Aasi la ko mayoon, nekkutoon jullit. Gis nga ko tamit tabaarakallaahu Roqiyatu ak Ummu Kulsoom, kii mi ngi ko mayoon Utbatu, kii mu may ko Utaybatu. Ñu nekkoon ñaari doomi Abi Lahab. Keroog ba tabat yadaa Abi Lahab wàccee, ci la Abi Lahab ñëw wax ñaari doomam ñu ne leen du ngeen ma yaakaar yab ma. Muhammad mii ngeen denc ay doomam, Ma nekk di seeni goro. Yàllaam ji wàccee na aw saar wu may xas. Na ngeen leen fase. Tabat yadaa Abi Lahab wàcc ke da ko defee Utbatu fase, Utaybatu moom ak texee di jàpp ko, mu fekk yonantu bi ca garan place ba di ko xas. Yemul ca, mu songoog moom ba xotti mantoom yonantu ba. Yonantu bi ne: "Yow Yàlla, Yàlla nga xiir say rab ci kawam." Mu dem maanaam seen rixlata chitaay wa sayfi yooya ca Saam rek, foofu la ko ay gaynde jàppee, lekk ko ba yàpp wa jeex. Yonantu ñaanam du fanaan. Kon loolu amoon na ci digganu lislaam. Waaye bi yonantu bi demee gàddaay yi nag, ci la loola xaraam, nga xam ne daganatut benn ku dul jullit di denc jullit. Wala tankihul musrikaati hattaa yu'minna, na ko aaya ja waxee. Su ko defee nag mu ne leen: "Sama doom yu jigéen ñaa ngi, kaay ma may leen." Ñu ne ko: "Maa lanaa fi banaatika min xaq, ñun soxlawuñ doomu jigéen, góor lañ soxla." Foofa nag la malaaka yi gisee Luut ne ko: "Ñun duhuñu nit, malaaka lañ. Li ñu fi tax a ñëw mooy alak sa gaay yi, waaye nag alkane gi suba lay doon. Yow nag da nga génn, yaa ngi nga bokk ak pas-pas, waaye suba rek nag laa leen di alak." Luut a ngi yàkkamti ba ne suba sori na de, mënu leen koo def tey. Gaa yi ne ko: "Alaysa subhu bi qarib? Suba yàggul di, suba rek." Léegi nag gaa yi génn nañ, départ nañ, ñi yëkkati juróomi dëkk ya ba seen ganaar ya buñ sabee waa asamaan dégg ko, ñi dipparti ko. Fa lammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyaha saafilaha. Su ko defee nag loolu Alquran wax, bañ ko dippirtee nag ñoom ñëpp ñu alku, loola mujj nekk di seen bàmmeel. Moo tax képp kuy jëfati jëfi ñoom di ak góor jigéen, boroom xam-xam yi dañoo àttee ci nuñ lay war a mbugalee. Ñii dañoo wax ne wa ja'alnaa aaliyaha saafilaha mooy sa mbugal, nañ la taxawal ci benn miir wala benn immeuble, daane ko ci sa kaw, ndax ñooñu Yàlla dafa daanoon immeuble seen kaw ñu dee. Ñenn ñe ne déedéet, nañ leen gasal pax, dugal leen ci, di leen yónnee ay doj ba ñu dee. Moom la Alquran wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiil. Maanaam moo tax ñeneen ci mbugal la ñu. Ku mel ne Ali ibn Abi Talib dafa tàng, mu ne comme nag xeer yooya dafa àndoon ak safara, kon dañ leen a war a lakk ci safara. Moo tax moom kon saxaaba yi ni lañ ko déggee. Ku mel ni Abubakar Siddiq lim gëm nañ leen rey, dugal leen di leen sànni xeer ba ñu dee. Aliyu li mu gëm nañ leen taal ci safara. Ku mel ni tabaarakallaahu Qataadatu mu ne nañ daane miir ci seen kaw, ñoom tamit ñi dee. Loolu mooy jëfi képp kuy jëf jëfi ñoom Lut na. Te xam nga góor jigéen bari na ci suñ jamono ji, si réew yi jullit ñi ci fu nekk tey góor jigéen ñi ñu ngi nekk ne xus, mel ni xusma ñàpp. Loolu nekk jikko ju bon joo xamee ne nii réew mu mu am pour mu jëm ca kanam dana jafe. Ndax maanaam yow boo deful tamit ñax gu wow, ñax gu tooy. Sëñ Abdoulaye ne waaw, ñax gu wow de mën naa lakk ñax gu tooy, waaye bu ñu bokkee taat. Kon ñu nag ñoom nañoo bokk taat muy réew mi. Su boobaa kon yàlla na Yàlla jëlee leen fi te jeexalal leen fi ci barkeb Seyduna Muhammad. Kon atte baa ngoog. Safaanam ba nag xewutoon ci suñ jamono ji la xew, mooy li ñu tuddee sixaaq, nga xam ne mooy ñaari jigéen ñuy sëy te yées lool, bëri na. Nga xam ne ñoom soxlawuñ góor, mais jigéen la ñuy sëy ak. Loolu nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne lii atte ba mooy ta'zir. Imaam ay seet rek ban mbugal moo war ci ñoom ñi teg ko ci seen kaw. Moo xam dañ leen di caw kenn ku ne 100 yar, wala kenn ku ne 200 yar. Mën naa ñëw sax ba ëpp limab géttéen, wala mu gën koo yées. Même ci ta'zir ba bu seen bakkan faatoo sax baax na. Imaam mooy seet lu ñu ta'zir. Atte boobu tamit ci la ñu dugal nit ku yées wàccee boppam bay sëy ak bàyyi ma. Kooku lislaam waxu ci, waaye dafa ne nañ imaam la ñuy bàyyi mu def ko ta'zir. Bu ko neexee dóor ko 50 yar, 70 yar, wala 100 yar, wala 100 yar ak 50. Xam naa 200 yar sax jaadu na ca. Su ko defee kon loolu mooy atte liwaat, loolu mooy atte sixaaq, loolu mooy atte koo xam ne dafay ñëwal bàyyi may di idyaanul bahaim. Kon loolu mooy seen atte, wax naa la ñetti yëpp. Moo tax Alquran ne wa Luutan, Luut jox nañ ko istixaal la. Aataynaahu, jox nañ ko xukkuman nubuwatu. Aataynaahu, jox nañ ko xukkuman atte bu wëy, wa ilman ak xam-xamam njariñ. Wa najaynaahu, musal nañ ko minal qaryati, ca ñooñ dëkkam ba, allati, dëkk ba nga xam ne kaanat, nekkoon nañ, taamalu, daan jëf, alxabaa'isa, jëf yu bon yooyu ma limaloon leen. Innahum, naka ñoom, kaanoo, nekkoon nañ, xawma saw in, di nit ñu bon, faasiqina, nekkoon ay kàccoor. Wa adxalnaahu, tàbbal nañ Luut, fii rahmatinaa, ci ñooñu suñu yërmande. Innahu, naka moom Luut, mina saalihiina, bokk na ci ñu baax ña de, nit ku yiw la. Luuta ngoog, ci lii la sax tabaarakallaahu ba Yàlla jël bakkanam. Alquran tudd na ko 20 yoon ak juróom-ñaar. Moom turam wi di nit ku tedd, ku jànkuwanteeg nitam ña ci coono ñu ko yónnee woon nag, du ku nekkuñu aw xeetam moo taxoon mu sonn. Looloo waral ci la Yàlla gëjee yónni nit ku amul mbokk ci mbokkam yi. Mu ji gannaaw lu ku Yàlla yónneeti rek, maanaam ca nitam ña la. Gisoo yonentu Yàlla Noox mi njëkk a yónni ca nitam ña. Wa laqad arsalnaa Nooxan ilaa qawmihi.
Gis nga ko tamit Huud ca nitam ña, wa ilaa aadin axaahum Huud. Ba muy yónni Saaliw ca nitam ña, wa ilaa samuuda axaahum Saalix. Waaye ba muy wax Luut nag du ci nitam def, moo tax mu ne wa Luutan id qaala li qawmihi, mooy ñañ ko yónni, waaye du aw deret, du nit deretam. Moo tax mu sonn lool, lu ne daj na ko. Ci la Yàlla gëjee yónni nit koo xam ne amul mbokk, moo xam ne fa mu nekk ay mbokkam ñoo ko wër. Ki ci tegu nag te moo jiitu woon mooy yonentu Yàlla Noox. Yonentu Yàlla Noox la ñuy dugg ci xisaam, waaye nag yonentu yi mën a limal yépp moo leen jiitu. Moo mag Ibrahima, moo mag Ibrahima mi mag Muusa, ndax diggante yonentu Yàlla Ibrahima ak Noox juróom-ñeenti maam dox na fa. Diggante Muusa ak Ibrahima juróom-benni maam dox na fa. Kon su boobaa da ngay yëg ne kon moom moo leen mag, moo leen jiitu ñoom ñépp. Moo tax sa Alquran ba muy lim moom la njëkkee def waaw gi muy istihnaaf, ku mu waxati rek ataf ko ca. Wala qad arsalnaa ilaa qawmi, waaye ña ca des du am waaw. Su ko defee nga xam ne kii mooy njëlbeen gi, ñi ca tegu yëpp door a tegu ca moom, mooy première yonantu bu ñu yoonal. Yonantu Yàlla Noox turam dëgg moo doon Yaskuru, waaye tabaarakallaahu yàgg yiñ ko yàgg ca nitam ña, mu leen ni woo ñi ban koo wuy si ba ne rabbi inni daawtu qawmi laylan wa nahaaran fa lam yazidhum du'aaya illa firaaran. Yàgg gim leen yàgg yooxoo tax ñu mujj tuddee ko Noox, muy jooykat bi. Ñenn ngeen ne déedéet, tuddee nañ ko Noox, benn xaja ko romb rek mu wax ci xolam ne waaye xaj bi moo ñaaw, Yàlla miy wax loolu lépp wax loo xaj ba ne ko su ma bindoon sama bopp maa lay dàq de, yow mii saboote wuloo ma, mais sa borom mi ma bind moom nga saboote, moo wax ne moo man lu ñaaw. Kon ndeke wax nit ne ko yaa ñaaw wóorut de. Loolu la toog nag di ko jooy, di ko jooy bañ tuddee ko Noox jooykat bi. Kon yonentu yëpp moo ci gën a gudd fan. Moom kenn rek dund na ci nubuwatu gi 1000 at, nubuwatoom gi rek 1000 at la. 1000 at yi nag 950 yëpp dafa naqari. Ñu ngi ko yónni ca nitam ñu bon ña, distance ab 900 at ak 50, 80 nit ñoo ko gëm. Dóor nañ ko, sànni nañ ko xeer, léemu nañ ko. Gannaaw si gën nag la tuufaan am, Yàlla alak nitam ña, moom lay wax si nii ci ndox. Mu mujj nag sanc benn dëkk bu ñu tuddee Sanaawu Yaman, mooy dëkk bi ñu njëkk sanc ci kaw suuf gannaaw bi àdduna raafee. Su ko defee tamit ñu tuddee ko booba Samanuuna ci seen langue, mooy tekki rek 80 personnes, loolu tuddee woon dëkk ba. Fa la nekk, fa la nekk ba sax fa yeneen 50 at door a génn àdduna. Moo tax moo gën a gudd fan, ku sonn la. Moo tax bu Alquran ne fa labisa fihim alfa sanatin ila xamsina aman, alfa sanatin ji sanatu ak am nekkuñ benn. Sanatu mooy at mu naqari, atu beekoor, atu jafe-jafe, atu beekoor, moo tax ñu tuddee ko sanatu, mu jël alfu daafal ko ko. Waaye mu setti na ilaa xamsina aman, am mooy at mu neex. Kon dafa bëgg a wax ne yonantoom nga yëpp 1000 at la, waaye nag yëpp dafa naqari ba mooy 50 at yu mujjee rek moo ca neex. Ci lii la sax njëkk ñu koy yónni ñaata at la am, am na werante. Ñi ne 200 at, ñi ne 100 at, ñenn ñe ne 50 at, ñenn ñe ne déedéet, 40 at daal moo gën a wér, ci la Yàlla yónni ay yonantoom. Kon nag Nooxa ngoog moom lay wax. Moo tax mu ne wa fàttalikul ba tey Nooxan Noox, is naadaa ba mu ñaanalee nitam ña alkande, min qablu njëkk dikk ak Ibrahima, min qablu njëkk dikk ak Muusa, ndax moo leen jiitu. Fastajabnaa nangu nañ lahoo ñeel ko ñaanam ga, fa najjaynaahu musal nañ ko wa ahlahu ak ñañam ña, mooy 80 nit ña, minal karbi ca lab ma alazimi gay aji màgg, wa nasarnaahu tere nañ ko minal qawmi ci nitam ñu bon ña, allazina ña nga nañ bi ayat naa suñ kaawteef yi, kazzaboo fenloo nañ bi ayat naa suñ kaawteef yi, innahum naka niti Noox ña kaanoo nekkoon nañ xawma saw indi nit ñu bon, fa ahraqnaahum labal nañ leen ajmaina mbir mu ñuy mboole seen de, ñëpp alko nañ. Kon Nooxa ngoog moo gën a gudd fan ci mbooleem yonantu Yàlla yi. Tabaarakallaahu, Alquran tudd na ko 43 yoon la turu yonantu Yàlla Noox wàcc ci Alquran. Turam dëgg-dëggal nag Yaskuru la, waaye tur woowu amut ci Alquran. Turam yëpp foo ko fekk rek baatu Noox lay Alquran di indi. Ku sonn la, Yàlla ngi alagee nitam ña ci ndox. Yàlla dafa xëy rek fekk moom yàgg naa ñaan ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kafirina dayaaran. Yow Yàlla daal sama nit ñi bu fi kenn des, ñëpp alku. Ñooña nag xërëm lañ doon jaamu, di nekk nit ñu bon. Xërëm yooya mi ngi soqeekoo ca niti Aadama ya ak nitu Idrissa ya, seen nit ñu baax ña lañ jëloon tabax leen ñi ay istati ñi fàttali ko seen jëmm ya, tabaarakallaahu, di leen jaamu. Noox ñëw tere leen ko, ñu ne ko ñun jaamu wuñ leen, Yàlla la ñuy jaamu. Maa na'buduhumu illa li yuqarribuna ilallaahi zulfa.
Ca la nekk jaamaar la ak ñoom ba Yàlla nag xamal ko ne ko sa ñaan nangu na, ñoom ñëpp danaa leen alak waaye ci ndox. Léegi nag defaral gaal te toog xaar ma, maanaam isnail fulka bi ayuninaa wa wahyinaa. Muy defar gaal nag, gaa yi romb ko ne li ñu leen waxoon dof na, jéeri ji gaal mën na cee daw. Mu ne leen in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruna, yéen a ngi may ree waaye sama liggéey bu sottee wallaahi dinaa leen ree. Liggéey ba pare na nag, bañ na ko defaral gaal te xaar ma, lu xaw a doy waar la, foog mu am sikk sàkka. Moom kon dana sikk sàkka ne waaw man dañ maa bëgg a dóoram, dañ maa bëgg a dóorloo. Li leen sëñ daara Cheikh Modou wax mi ngi mel ni nga wax sa xale bi ne ko fàqal yar xaar ma ci néeg bi. Su boobaa xale bi war naa xalaat ne dañ may dóoram, dañ may dóorloo. Su boobaa nag ndax yar ñaar rek ko tax a jug. Looloo waral bi sikk sàkk amee, bi borom ba bayaan ne bu sikk sàkk amee rek rafetlu nañ nga taw kiit. Moo tax ba mu ñëw ñu ne ko innahum muxraquuna, maanaam dañ leen di labal de, sa gaa yi dañ leen di labal. Gaal ga pare na nag, ñu ne ko xeet wu ne dugal ci ñaar, mu def ko ñetti étage. Njanaaw yi benn bu ne ñaar, tabaarakallaahu bàyyi ma yi nga fi gis yëpp benn bu ne ñaar, diggante xar ak bëy benn bu ne ñaar, nag yeeg gëléem yeeg njaa àll yi, njanaaw yi nga fi gis yëpp benn bu ne ñaar. Su ko defee nag benn étage bi ci la nit ña duggoon, booba 80 nit ñoo ci dugg. Gaal ga daw ci biir ndox mi 6 weer lañ am, tabaarakallaahu ci gaal gi ci ndox mi, doora nag teeri fële ca doj wu rëy wa ñu tuddee juudi yu. Jamono yi gaal yi xew sax am na benn xale ne day dugg ci gaal yi, ma ne ko yow sa maam yi xamuñ ndox di, tee ngaa toog te toog nga xaar Yàlla. Mu ne bu ñu Yàlla dimbalee 11 fan rek ñu yegg, te suñu maam noox amoon na 6 weer. Quoi moom de gagloo nga ma, xamatuma ci kon dara. Kon gis nga nit ñi kenn ku ne ak fi ngay gisee. Dugg nañ ca nag, wàcc nañ, sanc nag benn dëkk, noox dund fa 50 at door a génn àdduna. Loolu nag la doon wax si noonu. Moo tax mu ne wa nooxa wa fàttalikul nooxan noox is naadaa ba mu ñaanalee nitam ña pour ñu alku min qablu njëkk dikk ak Ibrahima. Fastajab naa nangu nañ la woo ñeel ñaanam ga. Fa najaynaahu musal nañ ko wa ahlahu ak ñoñam ña minal karbi ca lab ga alazimi gay aji màgg. Wa nasarnaahu dimbale nañ ko minal qawmi ca nitam ña allazina ña nga xam ne kazzabu dañ doon fenloo bi ayatinaa suñ kawteef yi. Innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ xawma saw indi nit ñu bon. Waaye nag fa ahraqnaahum labal nañ leen ajmaina mbir muy mboole seen de, ñëpp alku nañ. Bàyyi na yonantu Yàlla Noox, mbiram jeex na, ma ngay dugg ci yonantu bu tedd bu ñuy tuddee Daawuda. Daawuda nag tabaarakallaahu Yàlla da koo may ay may yu wute ci moom. Daawuda alquran tudd na ko 16 yoon. Daawuda Yàlla mayoon na ko neex baat, ndax ñañ ko yónni woon ay musiciens lañ. Ci wàllu musique bi ci lañ jëlee maanaam xelu xale yépp dugal leen ca. Yàlla nag yonantu bu ne ak la jamono ja laaj, mu may ko nag baat bu dàq tabaarakallaahu seen guitare ya. Bu cay jàng Tawreet, musiciens ya damm seen guitare yaag lañ nekkoon yépp ñëw jébbalu ci moom. Waxuma leen musiciens ya, mais picc yi ñëw jébbalu ci moom. Buy Daawuda jàng, picc yi toog di ko déglu, di jël seen mbagg yi di ko yëngal mel ni kuy fecc. Danga ci gis picc moo xam ne day mar wala mu xiif, waaye baat bu neex bi lay soxlawoo ba du lekk du naan, bay mujj dee foofa. Yëmul ci baat bu neex bi sax, attiré na maanaam jamaadaat yi. Bu daan mujj di jàng, montagne yi dañ daan mujj di yëngatu ngir baat bu neex ab yonentu Yàlla Daawuda ba. Yonentu bi sax ku mos a neex baat muy wax ne kii de dañ koo abal baatab Daawuda ba. Ku mel ni Abu Muusa al Ashari yu ku neexoon baatu alquran la, dafay wax ne kii Yàllaa ko abal baatab yonentu Yàlla Daawuda ba. Su ko defee sax buñ duggee aljaana ëllëg, Yàlla na ñëpp dugg, ñun ñëpp danañ am bis boo xam ne Daawuda dana ñëw jàngal ñu alquran, ñi bànneexoo ko ca biir aljaana. Yàlla ñu ko Yàlla defal, waajur yi ak jullit ñi ñëpp. Ku neex baat la. Daawuda moomu Yàlla moom la njëkk a dajale, mu nekkoon di yonantu boo xam ne yonantu la, waaye en même temps tamit buur la. Keroog ba mu reyee Jaaluuta, keroog la ko Yàlla jox nguur ga, mu mujj tamit nekk di yonantu ba. Wa qatala Daawudu Jaaluuta wa ataahu laahul mulka wal xikmata wa allamahu mimma yashaawu, suratu Baqara. Su ko defee Daawuda moomu tabaarakallaahu attekat la woon, ndax nitam ña foofu la lu ñu tuddee fen njëkk a xewee, fen yu bëri foofu la gën a fësee daal, ak seede ay fen. Yàlla nag sa samp ko tabaarakallaahu mu nekk attekat. Moom tamit Yàlla may ko doom ju baax ju ñu tuddee Suleymaan, alquran tudd ko juróom-ñaari yoon. Moom tamit mu nekk attekat. Yàlla tàggataloon ko ngelaw li, fu mu bëgg a dem rek ngelaw a koy yóbbu. Yàlla tàggat.